Jërë ngeen jëf mbokki groupe Démb ak Tey, xibaar yi jot na fii ci leeru jamono di Jamono TV, bokk ci si jow groupe Démb ak Tey. Xibaar yi gën a fës ci biir réew mi, Seydina Aliou moo nekk ci wàllu xarala gi. Nes tuuti ñi ñëw faram fàccee leen xibaar yi nga xam ne ni moom moo gën a fës ci biir réew mi. Xibaar yi dañ koy door ak grève bu transport yi amal depuis mercredi, jeudi ba tey di vendredi, waaye mel na ni daal yëf yi yombul te jeexagut, ndax nag négociation yi daal mel na ni dafa xaw a të ficci ficci. La ko waral mooy démb dégg nañ kii di Mansour Faye di ministre de transport nee na 13h ba 15h mu ngi toog ci bureau mi di xaar syndicalistes yi ñi ñëw, waaye daal ñoom lañ wax mooy ñëwuñu, ndax li ñuy sàkk mooy juróomi ministre wala juróom benn ministre lañ bëgg ñu teew foofa ca waxtaan ba, ndax dafa mel ni wóoluwuñ Mansour Faye. Ba tax na ña ngay sàkku ci ministre intérieur, force armée ak ministre travail pour ñu mën a ñëw teewee ko, waaye daal yëf yi yombut. Mansour Faye nee na moo leen di teewal. Ba tax na démb Mansour Faye dégg nañ ko mu ne daal grève bi ñoom dinañ si jël ay matukaay ba képp ku bëgg liggéey di nga mën a dem liggéey ci jàmm ba kenn du la yàqal. Waaye mel na ni loolu yombut, ndax bu ngeen gisee image yi di daw nii ngeen xam ne daal yëf yi yombut. Am na bis yoo xam ne jot nañ leen a sakaase, yii ñu taal leen, yii ñu lakk leen. Ba tax na Mansour Faye dégg nañ ko tey ca 10 heures nee na daal moom du dem, ma nga toog foofa di xaar gars yi pour ñu ñëw ñu mën a def négociation bi waxtaan, ndax lépp loo gis lu nekk ci waxtaan rek lay mujjee. Waaye daal mel na ni daal yëf yi yombul dara dara. Kon chauffeur si ñoom nee na grève bi duñ ko yemale, dañ koy continuer ba keroog ñuy am liñ bëgg. Ba tey rek gannaaw bi ñu yéegoo ci wàllu grève transporteur ba tey ci actualité politique bi, kii di Ousmane Sonko démb ci seen coalition di Yeewu Askan bi amaloon nañ ay déclaration foofu ci seen siège ba. Mel na ni nag yëkkati na ay kàddu yu dëgër teg ko ci kaw Macky Sall, ndax nee na Macky Sall dinañ ko topp haute trahison, ndax nag Jibril Ngom mi nga xam ne moom la recevoir tam mu dawoon ak liste Yeewu Askan bi foofu ca Matam, Macky Sall recevoir ko foofu ca palais ba, ñoom ña ngi koy naqarlu. Ba tax ne nañ daal dinañ signé benn pétition boo xam ne dinañ ko yóbbu ci askan bi ñu signé ko pour mën a topp Macky Sall haute trahison. Ma ngeen naqarlu nag lu bëree bëri li jëm ci Macky Sall ni mu yoree réew mi ak alal ji muy pasar pasar ak suuf seeg yooyu yëpp. Yëg dina ko tëral ko ca naqarlu taxawaayu RTS, ndax nee na seeni activité RTS du koy couvrir. Bëri na daal ay ponk yoo xam ne ni kii di Ousmane Sonko souligné na ko dëkk démb. Nee na daal ñoom duñ toog di yaafus, dinañ topp lépp loo xam ne ni seen aqal ak seen yelleef dinañ ko kaas ba mën koo am. Ña ngi ko daan amee foofu démb ci teewaayu Khalifa Sall ak ñoom Malick Gakou ñoom ñëpp foofu. Ba tey rek gannaaw bi ñu jógee ko ci opposition bi di wax tey monde sport bi ñu ngi ci dëj, ñu ngi ci naqar. Kii di Lamine Diack génn na àdduna bis ni ki tey. Mel na ni daal tey communauté sport bi yëpp ñi ngi ci naqar, ba tax na seede yaa ngi jógee ko fu nekk di wax ne nit ku baax la woon. Di fàttali nag Lamine Diack moom ñi ngi ko téyewoon foofu ci France, def na fa ay at yoo xam ne ni mënul foon a jógee ko ndax ci contrôle judiciaire bi mu nekkoon ci procès bi ñu ko doon tuumaal ci wàllu athlète russe yi yooyu noonu. Ba tax na bi mu ñibbisee léegi ci réew mi sax taxut koo yàgg lool lool lool, waaye génn na àdduna ni ki tey. Di ko ñaanal rek yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana. Bu nekk xibaar bu yéeme boo xam ne ni daal monde sport bi yëpp ñu ngi koy ñaanal, di yëgati ay seede yu rafet, di wax ne ku rafet taxawaayam la, koo xam ne daal ñëpp ñu ngi koy seedal seede yu am solo. Mel na ni daal tey jii daal monde sportif bi yëpp daal ñu ngi ci naqar kooku di Lamine Diack, di ñaan yàlla na Yàlla suuf oyof foofu ci kawam. Ba tey rek ci xibaar yi foofu ca Gambie, mel na ni campagne bi jeex na ni ki démb ca guddi. Tey bisu noppalu la, suba mooy élection yi. Mel na ni daal campagne bi xawoon na miti ci candidat yëpp, yombut. Kenn ku ci nekk nag yaa ngi wane si doole, mobilisation bi daal foor na lool lool lool, ba tax na diggante Baro daal ak Dabo ñoom daal mel na ni daal xëccoo ba ci seen diggante lañ ko gën a séentoo. Waaye nag ñeneen ñëpp ku ci mel ni Mama Kandeh, ku ci mel ni Essa Faal, ñoom ñëpp daal kenn ku ci nekk yaa ngay wongal daal, wane na daal keroog ngoonu kii bi yaay jël ndam la. Di leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm incha allah.